Mais dañu déglu waxu sëriñ bi. Sëriñ Sall na xam lu ko jaaxal. Te Mbàkke Balla dara jaaxulu ko. Nee na xam lu ko jaaxal, ndaw bu yaa xamti. Nee na loolu képp a ko jaaxal.
Ndeysaan.
Parce que fi ñu toll nii Sénégal, lu tax mu dangereux, on n'a plus de repères. Président wax na ko sànq. Nos moments actuels, c'est des moments modernes. Je le parle toujours d'enjeu. Tey dafa am ñoo xamante ne mën naa ne géwal, tëgg, ñeeñoo, lawbe. Sa poche bu diisee ba duggee ci kër.
Dañ lay ubbi.
Toogaat naa kilifa bu mag, du ma wax turam par respect. Ñu toog di waxtaan. Géwal la, je pense, wala ñeeñoo. Mu ne ma ki ma takk dama dugg këram, paa am na ma géwal la, ma teg na fi ñoo saal bi, paa bi na ma jël yóbbu. Mais am na ñoom ba fu duggee dañuy bañ ba léegi. Parce que tey, moi qui vous parle, Moi qui vous parle, Babacar Mbengue sama maam, député à l'Assemblée nationale, père xam na ko.
Conservateur.
Awa Diop, la présidente nationale des femmes du PDS, mooy suma mag. Ndeye ma nam jox sama baay. Ousmane Samb, président conseil régional, suma mag la. Ndeye man ak sama baay ñu waxu ndeex baay. Ñama lay wax, c'est des valeurs ajoutées ci dëkk bi, dinañ xam. Tey dama bokk ci askan bu ñu woowee askanu lépp. Dafa métti. Dafa métti. Tey dafa am loo xamante ne dama koy sañ, mais am na loo xamante ne seen mbokk du ma ko mañ ma def ko.
Muy lu mel nan?
Tey ba ma bëggoon ma bëgg géwal wala tëgg wala ñeeño, am na fi ñu fa tolloo, je prends mes responsabilités, la fille ou bien ma famille.
Gis nañ ko.
Waaw.
Non, lu ma dund, même ma ñëw, lu ma dund laa lay wax. Tey les gens te disent que géer yi dañoo raciste. Déedéet, dem naa ci kër dañaan soxna ñamaan loolu ñu may sal. Mohamed Diallo, sama directeur de campagne, ci délégation bi la bokk. Mohamed Sane ak jabaram, moom mooy toogal ndambe bi sax ma laa war reere na reer ko ma dama xiif. Awa Seck ndambe bi téye ko, maa ngi ñëw. Ànd ak sama famille, ànd ak samay mbokk, dem ñaani soxna. Ils ont refusé. Ndax lan? Géer la, ñoom ay ñeeñoo leen. Kan moo raciste? C'est des questions yoo xamante ne des fois c'est juste ça.
Ah oui.
Mais boobu suñ la ko nanguloon, yow di nga ko jël?
Xale boobu.
Ñoom ay mbokkam suñ la ko nanguloon.
Ñoo xam ne Voilà.
Yow yaa dem doon ab lébu ci deret, dem dugg ca kër ga di sàkku soxna, ñoom ñu bañ la. Dama ne ñoom en tant que géwél, suñ la ko nanguloon kon di nga ko jël?
Ay ñeeñoo leen.
Qu'importe, suñ la ko nanguloon ndax di nga ko jël am déet?
Très bonne question. Xam nga ku taalatoom ànd ak say kilifa, dem dugg di ñaani.
Waaw.
Yaakaar naa dama ko foo de.
Waaw, dama pour foo. Waaw, dama ne ñoom suñ la nanguloon soo ñoom Waaw.
Te ca yoon ba. Dama ànd ak suma sœur, moom mooy seetaan Jami Ndiaye, moo ko nuyu de passage.
Obama.
Jëkkëru tubaab la am. Ñu daw tuuti, mu ne ma boy droitel, ma droité. La may wax xam naa ko, xam naa fi mu jëm, ndax bu ñuy dem jëkkër ma ngi toog, tubaab la, Serigne Sallou la tudd, daa tuub tudd Serigne Sallou. Waxuma la tuuban tuddee tuub mooy li président wax sànq, ndax sama baay dafa am loo xamante ne yàlla na ko Yàlla xaaral na. Waaw, suma baay yi ñi may saan waa jëppal xam nañ kuy El Hadj Malick Ndiaye. Kooku loxo yi saa ko gisee kaamil la yore, macha Allah.
Macha Allah.
Nga xam naa la, Obama, xam naa la.
Daa jël tubaab bu ñëw bëgg sama sœur. Mu ne ko da ngay tuub wala dama lay sama doom bi, mais moom day am sañ-sañu. Elle est majeure et vaccinée. Ànd ak yow dem. Loolu mooy démocratie.
Obama, ndax kër googu nga demoon di ko wuti te ñu doon ay ñeeño, suñ la ko nanguloon di nga jël ba kon di nga takk?
Mbaa ma tontu la.
Obama, faut pas Non, mais
Parce que coow dafa am balaa may dugg ci kër.
Ban coow?
Coow dafa am balaa may dugg ci kër. Ndax sama sœur dafa droit oto bi. Na ma gaynde man ko waaw, mënu ma ñoo ngi dem de. Mais coow li commencé na bëri de, man ko man coow.
Ban coow?
Coow. Mu ne ma ah, te nga ngi woote de. Ma ne ko ñaar naa la ko xamal. Soxna si 5 ans maa ngi koy lebat, muy ñëw mu ñuy gisante, ngeen xam ko yéen ñëpp.
Te waxoo leen.
Du ñu wax Sénégal. Ma ne ko ji na ma ngor, ji na ma teraanga. Toll na ma foo xamante ne bu doon dëmm dama koy dakk. Excusez-moi du terme. Man da jéggi naa ñee ñoo géewul, jéggi naa foofu.
Tout à fait.
Léegi jël nga ko.
Waaw, déglu ma rek. Man ko parce que la koy taxee moom sama poche.
Obama, il faut attaquer directement. Obama Ndax ay kilifa ñoo ñuy seetaan.
Xam nga dafa am beneen contexte moom Sénégal.
Ay kilifa ñoo ñuy seetaan.
Te gars yi dañ koy fàtte.
Non.
Di nga bëgg dara doo ko sañ. Ndax la nga koy bëggee nekkul sa poche. Boobaa sama sœur moom mooy seetaan. Dinaa ko li ma koy takkee moom sama poche. Yaakaar ma ko ci yow. Kii dama ko bëgg. Bëgg.
Ñu dugg ñaan.
Mais c'est une confidence, hein?
Non, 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 li mu la wax nii, c'est fort.
Ah oui.
Parce que je te parle de vie, je te parle.
Yéen ñëpp yéen a ngi seetaan, yéen ñëpp ci salle bi. Ba léegi aw ma benn réponse ci Obama.
Papa jaar jaar.
Mais c'est là. C'est là. Waaw. Booba maa ngeek lu ma ko jëlee ci sama poche. Dama ko doon jël dans la mesure où su fekkente ne ñoom bañu nu ma, dama ko doon jël. Mais waxuma loolu ba tey.
Xam nga Père Ngoné, lu ci neex ci débat bi.
Ah, man damaa laaj rek.
Balaa may ñëw, ñu bëri leen maa woo, non, boo ne bu dóor Père Ngoné.
Man.
Damaa tàng.
Yow actuellement maa nga tànc entre le marteau et l'enclume.
Sena benn femme ndeysaan.
Vous êtes entre le marteau et l'enclume.
Sena sànq ndeysaan moo dama xaw a tardé.
Wax na ko dëgg, père, wax na dëgg, daf ko posé, daf ne ko c'est une question de oui ou non, c'est très
Waaw, de oui ou non.
Waaw, xam nga c'est une question de oui.
Ah mais sincèrement, daf la posé ndax tey bu naan oui ou non.
Waaw, mais Waaw, mais
Mais c'est ça. Loolu laa bëgg pour ñi xam ko, ñi seetaan.
C'est très simple.
Waaw, man du man.
Parce que dafa am yenn question yoo xamante ne tu peux pas répondre oui ou non directement. Dafa am ay tenants et les aboutissants. Dañ may bàyyi ma développer nank.
Non, c'est-à-dire que nag.
Non, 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 non,
Obama. Je m'excuse.
Mais vraiment.
On n'est pas là pour def ay confidence personnelle ou vie privée.
Non, non, non.
Wax joxe nga exemple. Léegi ñun daf la laaj. Ci donc da nga ni ñeeño la.
Mu pragmatique.
Ah nga ni Mais bi nga ñoom ñoo la bañ.
ñoom ñoom ñoo ko bañ. Waaw.
Mu laaj la ndax moom bi nga ndax boo demoon tey ñu ni la.
Ñu nangul la.
Ñu nangul la. Da nga jël. Oui ou non, simple, c'est très simple.
Léegi ñëwal ci ñoom li ñu bëgg.
Waaw, d'accord, li ngeen bëgg ma yow jox nañ ko, c'est bon.
Waaw.
Su ma parce que su ma laajee question boobu, ce qui veut dire dañuy insulter sama intelligence.
Non, non, non,
Man mi taal sama oto ndax sama famille dem ñaan.
Waaw, d'accord, ñu.
Mais su demoon su ko ñaanee dañ koy may.
Waaw.
Parce que moom nee na li ma koy ñaanee mi ngi ci sama poche.
Yow yaa koy tontu.
Non, dama non tontu lu ma ko de.
Mais kon mënoo cee génn nga bàyyi.
Non, non, parce que li mu wax la.
Non, non, soo tontu non, xamoo lu nekk ci xelam.
Non, non.
Bàyyi ko rek, bàyyi jàmm.
Non, Waaw.
gis-gis la ñëw. Doon ko ngemb.
Non, non, mais dama Waaw.
Yow géwél nga. Man géer laa, mais géwél la ñuy nàmpal. Ñi sant Caam dëkk Kër Dogo.
D'accord, papa.
Ñooñoo ñuy nàmpal.
Ñu dégg ko mu wax.
Ñoo riboo woon ak samay maam.
Mais li mu wax laa la bëgg a leeral rek.
Ak deemaro Ñoo ñuy nàmpal.
ni koy ñaane. Ñun demaro ñun sa dem ba depandeeram ndel mi tali.
Li ma la wax rek, loolu xaw ma ci dara. Dama ne.
D'accord.
Ñi sant Caam dëkk Kër Dogo.
Mooy da nga dégg, papa.
Ak déemaro ne ni ñoo ñuy nàmpal.
Macha Allah.
Dëgg la wala ci ne la?
Dëgg la.
Ñii xam nga ne eggunu ma ci wewu dee.
Bàyyi laa la wax.
D'accord.
Ñii eggunu ma ci wewu barke borom Touba, eggunu ma ci, dama laa laaj, tontu ma.
Waaw, léegi tontu ko.
Ñun géwél la ñuy nàmpal, dañuy bëkkata.
Damaa dem, kenn mayu ma. Mais Kenn mayu ma.
Kenn mayu la.
Ma gëm Yàlla. Nangu dogalu si. Xam ne amaana Yàlla tudd.
Doo ko laaj sunu nangu woon.
Déedéet, du ma ko laaj, xam nga lu tax?
Waaw, mi ngi ñëw.
Parce que fii Sénégal la ñuy seetaan.
Waaw.
Te nit ku nekk am na vie privée.
Merci.
Te Non, non.
Kon lu mu doon ñëwee fii? Te xam ne fii ku fi ñëw
mën nañu waxtaan ci cadre général.
Waaw, cadre
Dans le cadre général. Ci ñeeño tëgg, rab, kast yi, sëy yi.
Pas ñuy
On peut donner des exemples, mais pas ñu approfondir ci intimité doomu jàmbur.
Ah, nu bàyyi kon. Ah kon waaw léegi d'accord, léegi nañ leen bàyyi, waaw.
Parce que Par respect.
Waaw, léegi nañ leen bàyyi.
Par respect pour la Moo tax télé bi ko personnalisé.
Non, non, man kay dootuma laaj.
Ndax moo ngi nekk ci biiru néegu sëyam, yal na ko Yàlla ci mayu sutura, defal ko ci jàmm. Du ma toog ci télé bi personnalisé.
Mais loolu dara nekk ci, waaw wala déedéet, mais nag comme ne noon on ne veut pas approfondir.
D'accord.
Par respect pour elle. Mais dama la bëgg expliquer sans que honorable laa koy woowee moom, dama koy ñaan mu leen honorable député pour kasal famille.
Amiin.
Honorable laa koy woowee te Yàlla dina ko def ci barke borom.
Amiin.
Sénégal dafa am loo xamante ne les gens xamuñu ko muy histoire. Tey tëgg xamal la forgeron. Yonte Yàlla Daawda tëgg la woon. Moon tëgg, moon tëggal saaba yi seen épée. Xam-xam boobu da ko téye, jàngal ko njabootam.
Dëgg la.
Tey les griots dañoon bàkk lawbe, boo ko bañee bul tëdd ci lalu bant, bu ci tëdd. Lawbe yett. Mais dafa am contexte boo xam ne dañ ci toll, nous sommes au 21e siècle. Ce qui m'a fait mal, parents yi gis lii xam ne demul, duñ ci wax.
Pourquoi?
Des fois il y a les enjeux financiers, du ci wax. Buñ demee ba say jib te boobu xale yi nobante ne.
Ndeysaan.
Arrêtez d'avoir une fille bu am jëkkër am far nga ne dafa bon. Xoolal la source. Gars yi ngi takk jabaru jàmbur.
Grave.
Gars yi ngi takk jabaru jàmbur. Xam nga dafa takk jabaru jàmbur. Les parents yi seen xale yi bëggante lool. Te bëgg dafa sori.
Dëgg la.
Bëgg dafa newul fi gars yi xalaat yëpp. Malheureusement, nous sommes au Sénégal. Da ngay xam nga gel tey suba mu yeewu bind la message ne la je t'aime, kooku xamul luy amour.
Dëgg la.
Tey nga koy xam, yow sama message ne la je t'aime. Xamul li amour.
Mais lu tax parents yi war a mën a bàyyi ba loolu dox dox bu yàgg?
Waaw, parents yi seen problème, xam nga c'est quoi? Des fois ils ont peur.
Peur de quoi?
De perdre leur fille. Des fois yeneen parents ils ont peur. Le gagne-pain qui entre dans la maison. Di nga nekk tëgg di génn ak gelu géer te ñëw ci kër gi di fay ndox, di fay courant, di leen jox dund, kenn du wax. Xam na ne tëgg la, mais bu say taxawee mbokk yi jóg. Tey benn anecdote, am naa suma xarit, Caam la sant, dafa xees, ma nga ko teg Caam tukulóor dafa bëri.
Te dañuy wax sa sant dëkkul fenn.
Waaw, ñu dem seeti benn Waaw, ñu dem seeti benn jigéen, la fille s'appelait Si la sant.
Yaay géwél.
Bi ñu duggee waxtaan du en fait man du ma xale. Aw ma 100 at, mais dem naa ci 100 bâche. Je sais lire entre les lignes. Fama bi ñu duggee ci kër gi, j'ai compris que kër gi ñii ay tukulóor leen, mais dañoo jàpp ne sama xarit bi tukulóor la. Bi ñu génnee, man benn copain Vieux Bass, je le salue de passage.